Yow nekk guloo ko. Ñun ñëpp nun dëgg ci kaso yi na nekk ko ñun ñëpp. Xanaa xamu leen léegi kaso yi léegi challenge la. Xamu leen loolu, kaso yi léegi challenge la. Waaw, gis nga lii nu mu nekkee challenge, ah, ak bi président sànnee woon tànkam nu mu nekkee challenge, léegi kaso noonu la nekkee challenge. Ku nekk léegi mooy bëgg a dugg kaso, ndax boo duggee kaso rek ñu xam ne yow patriote pire nga. Mbaa yéen loolu yéen nga koy bàyyi xel bu baax. Te nag ñii ngeen di jàpp di def ci kaso bi, amul dara la ñu mën la nga xamante ni mën nañ ko yàq ci combat bi, man day yàqu ci combat bi, ndax da ngeen di jàpp ñii tëj ñeneen juddu, ngeen jàpp ñii tëj ñeneen juddu. Noppalu leen seen xol, da ngeen a war a noppalu. Ñi ñu war jàpp kenn jàpp leen. Suzanne, xaw ma Suzanne la, xaw ma Suzanne Camara, lu mu wax moo gën a yées, moo gën a yées li nga xamante ni moom la Nit Doff wax ba ngeen def ko ci kaso bi. Dégg nga li nga xamante ni lii Dof Ndeye, yéen ñii yéen du ngeen ay nit sax, ndax bu ngeen nekkoon ay nit du ngeen seet ay yenn si doomu aadama yi ngeen leen di jàpp. Ku si mel ne tey doomu président di fay ay jeunes yi nga xamante ni yi day yàq seen der. Bëggu leen, su leen bëggoon moom li mu def loo ko boppam. Doomu président Amadou Sall, sa baay moomul Sénégal, sa yaay moomul Sénégal, doon nañu ko. Nun ñii la ñu laajoon suñuy carte, ñu jox leen ko. Def ngeen fi deux mandats yi nga xamante ni dafa saf sap, def ngeen fi deux mandats yi nga xamante ni dafa naqadi ci xol. Mais xoolal, ñun ñoo koy jëlaat ak jàmm, joxaat ko suñu président Ousmane Sonko. Loolu moom na leen leer, na leen leer nañ. Dégg nga, sabab dañ koo joxoon suñuy baat, suñuy kàddu, mu dem ci palais bi toog liggéeyal. Dafa toogoon fee di liggéey si palais bi, léegi liggéeyam jeex na, dafay génn. Ndax sa pap mi ngi mel ne rek ka nga xamante ni bi courant bi dafa coupé woon, ñëw benn électricien mu ñëw defar courant bi ba pare day génn. Su waxee day jël néeg tëdd, dañ koy génnee. Liggéeykat kese la woon, du fa buur, du fa buumi, moomu fi kenn, jëndu fi kenn, te mënul wax ñëpp nañ ko bëgg, kenn bëgg ko. Sa papa kenn bëgg ko. Fu mu génnee ci Sénégal ñu yuuxoo ko, fu mu génn ci diaspora bi, maa ngi kontaan si ñoom, di leen nuyoo à passage. Waa diaspora, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare. Ñoom ñi nga xamante ni macha Allah ñi ngi jàpp ci combat bi bu mu dëgër këcc, te kenn mënu leen jënd, te duñu seen ngor, duñu jaay seen dignité. Waa diaspora bi, nuyu naa leen bu baax a baax a baax a baax, di leen kontaan, di leen ñaanal Yàlla lépp la ngeen mën ren, Yàlla na ngeen ko mën déwén lu ko raw. Di ñaanal jeunes sénégalais yi, patriotes yi nekk ci biir Sénégal di taxaw guddi ak bëccëg, ñi nga xam ne ñoom ñoo tere pro tey mu nekk ci kaso bi. Patriotes yooyu ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di kontaan ak ñoom. Di ñaanal waa groupe Walfadjri ñi nga xamante ni ñii macha Allah fa tabaarakallah. Gis nga ngor dafa neex, gis nga dignité dafa neex. Tey foo waxee tey ñu ne la sama gàmme boobu ñuy wax Pape kii nu mu tudd Moustapha Diop, nga xam ne sama gàmme la, moom Diop la sant, man Ndiaye laa sant. Macha Allah, bu toogee di wax rek da ngay xam ne kii xam-xam lay wax. Ah, ku si mel ne tey kii, damay fàtte tur bi, Pape Ndiaye, suy wax nga xam ne xam-xam lay wax. Ah, ak ñeneen ak ñeneen ñu ñu àndal yi ñi nekk ci groupe Walfadjri yëpp, mënuma jaar seen tur, ñëpp laa wax. Suñuy wax sa xol day belli, sa xol day neex, ndax duñuy wax xam-xam. Ah, di ñaanal Cheikh Bara Ndiaye, moom mi nga xam ne moom moo engagé wu. Dégg dafa engagé wu bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal ay fanam. Macky, yow lajj nga. Sénégal ñu baax ñëpp ñi ngi taxaw. Képp ki nga xamante ni kii ku baax la, mi ngi taxaw tey Sénégal. Yow nga jàpp Sénégal gii, bëgg ko def sa réew maam, bëgg ko def sa ndoneelu maam, te yow mënuloo doon Sénégal jamais.
Sénégal.
Wallahi Sénégal gii da ngeen di jàpp ay patriote rek, yeneen patriote yi di judd.
Waaw, gis nga bali.
Ban si bali?
Waaye taxawal.
Déedéet, su ngeen jàppee ñi judd, jeexal nga.
Jeexal nga.
Jeexal nga takk. Kenn bugg la, xale bugg la, mag bugg la, Jigéen bugg la, góor bugg la, ah say nit ñu ànd ak benn manquement. Ñoom du ñu seetaat seen bopp. Suñu demee plateau ba pare, bu ñu demee seen kër, nu ñuy seetaat seen émission yi. Wallaay la azim, ni leen di toroxal yii façon toroxal yi nga xamante ni ndax rek ñàkk seen dignité ak ñàkk seen ngor di wax, te lu ñuy wax lépp nga xam ne ay fen la. Ngeen jégal ma ci kàddu yi, lépp la nga xamante ni li ñoom ñi nga koy wax, xale yi tuuti yi ñoom nu ñuy rus seen njaboot yi. Ah, ñuy wax, sooy wax ak nit yi ngay ëf sa lex yi, ngay mattatu, nga mel na yow dangaa jur fii kenn wala dangaa jënd fii kenn ci biir Sénégal, te jëndoo fi kenn, moomoo kenn. Man sax man nee naa sax yow bu nekkoon buur, soo déggee tey liñ lay wax ci télé yi, wala nga dégg liñ lay wax ci YouTube bi, wala nga gis yow soo génnee ni la Sénégal yi di yuuxoo di la wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ak diaspora bi, barke Yàlla bu doon la woon day taxaw devant Sénégal yépp mi ne leen man démissionné naa Sénégal, ndax man képp ki nga xamante ni ki bañ nga ma, man la maa la gën a bañ. Mais fii nga taxaw ni boo fii ngeen wax ni na dem, na dem, na dem, na dem, demaguma de, demaguma de, daa nga dem sartak la, daa nga dem, dem, dem moom daa nga dem ci nii mbaa nga dem ci nee, kenn déglootu la. Yow boo seetee barki démb sa discours bi nga def, barki Yàlla kenn seetaanul la, ndax li nga wax amul benn fulla, amul benn fayda. Gannaaw loolu dama bëgg eggal sama faute bi laa guddi. Xam naa ne waxtaan bi neex na, yéen ñi ñëpp nekk fii di ma seetaan. Idrissa Seck, ngóor si Idi, barke Yàlla kenn gëmu la. Xam nga boro lu tax mu bàyyi la nga dugg ci këram gi? Du toroxal doomu aadama. Képp ki nga xamante ni kii nit am nga xol, am nga xel, doo toroxal doomu aadama. Soo ñëwoon tey di ma seet si, Macky mii nga xam ne man moom rek laa bañ, su ñëwoon tey di ma seet si, dama koy laalal sama sagorondis bi, toog ak moom ci wetam, mu wax lu muy wax mu dem. Pro du toroxal doomu aadama. Mais Idi, dama la bëgg a xamal len na guuta gi ñu dugg tey ci Sénégal lépp yow yaa ñu ciy dugaloon, ndax ba nit ñi andee ak yow ngeen leen fi ñu gën a yëkk ba naq di dem yàkkal ka Macky Sall ànd ak moom. Guuta gii tey Sénégal dugg yëpp yaa ko ci dugal, ndax bu dul woon du yow tey Macky Sall du nekk fii ba nuy teg lu nuy tegle. Tey da doon fekk tey keneen moo doon président. Kon tey Macky Sall du fi nekk président, da doon fekk tey keneen moo doon président. Ah, nga dem di yolos yolos di dem kër président, yaakaar ne nag am na benn patriote bu la gëm wala am na benn patriote bu la sóoraale. Yow xool, barke Yàlla, billaay wallaay, mbalit sax, mbalit ma topp mbalit moo ma gënal ma topp Idrissa Seck, ndax yow amoo ngor, amoo dignité, sale boulot rek ngay joué. Yow Idrissa Seck, sale boulot rek ngay joué, warkat nga. Gis nga nit du tàmm war ba baax. Yow da ngay war doomu aadama yi, di leen war, dangaa war Sénégalais yi. Yow ban Sénégalais moo lay kontaan naa ci yéen bu baax a baax sama.